بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، وصلى الله وسلم على الهادي الحبيب محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal mooy mbootaayu imam yi nga xamante ni moo dajale ay imam ak sëriñ daara. Imam Dame Ndiaye nekk ca bopp ba, nekk secrétaire général au niveau national. Ñun ñu nekkal ko fii ci département bi, nekk coordinateur départemental. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di ko jiital moom imam ak délégation bi jóge Dakar, imam Ismaïla Ndiaye. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiès, yoroon organisation bi ba ñu egg si tey jii ci cappaandaw. Waaye di nuyu kilifa diine yi ñi nga xam ni daanaka ñoom ñoo bokk liggéey bi ak kilifa aada yi yépp. Di nuyu askanu Sénégal yépp, di nuyu journalistes yi nga xam ni ñooy jottali suñuy wax. Tey nag dañu xam ni imaam, maanaam mbooloo mi, comme ni mu aadawoo, nekk mbooloo moo xam ne dafa yëg ni askan wi la fi nekkal, borom bi la fi nekkal ci askan wi. Lépp loo xam ne rek jëm na ci askan wi, am na ci kàddu, am na ci taxawaay. Moo tax ba moo xam lu jëm ci pas-pasu askan wi, lu jëm ci seen dundin, lu jëm ci seen sécurité, amul lenn lu mu xam ni yëgul ni am na ci lu mu ci war a dox taxawaay. Looloo tax bi ñu toogee ba nga xamante ni élection dëgmal na, nañu ko defe woon ci local yi, ñu fas yéene koo defe noonu ci législative yi, te mooy candidat yi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi, ñu woo leen, déglu leen, xam lan mooy seen programme ak nu ñu nar a saytoo responsabilité yi ñuy laaj, ndax ñu mën a dimbali askan wi ci bu ñuy tànn, xam fu ñuy tànne. Ndax dañuy wax ni Sénégal mën nañoo folli, mais mën a guñoo fal. Loolu nag mi ngi ñuy xañ lu bari, ndax dañuy àndandoo folli ba pare te yëg ni bàyyi woon nu xel ba ñuy fal ki ñuy fal kan la. Loolu nag la ñu bëgg a dimbali ci askan wi, ñu xam ku ñuy fal kan la ak lu tax ñu koy fal. Loolu ci bi ñu ko bëggee def, sunu diine daf ñu sant fa fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Ñu xam ni mbirum député, mbirum assemblée dafa laaj xam-xam, xam lu muy demee, nu assemblée tëdde, lan mooy rôle lu député, yooyu yëpp ilimaan bi bala cee dugg da ko war a xam. Moo tax ñu def benn atelier de formation boo xam ne ñu ngi remercier de passage, ñu ngi sant wax dëgg Yàlla professeur docteur Alioune Mbaye mi nga xam ni moo ñu yombalal loolu, recevoir ñu ci école am, defal ñu formation bi gratuitement, wax ni pare na sax pour continuer collaborer ak ñoom ci liggéey bu demee noonu. Ñu koy sant wax dëgg Yàlla. Loolu lañ soxla ci vraiment nit koo xam ne da ngaa am yëg-yëg ci sam réew. Ñu dem fa, mu defal ñu formation, benn atelier boo xam ni xamal ñu lan mooy rôle député, lan mooy solo assemblée. Loolu yëpp nga xam ni ci la ñu xamal maanaam nan la député bi di voter ay loi, nan lay député bi di contrôler l'action de l'État, nan lay député bi di mën a évaluer les politiques publiques. Yooyu yëpp mu leeral ko suñu bopp ba mu leer suñu bopp, ndax ab mbir boo ciy wax da nga war ko xam lu mu leer. Boobu ba ñu fa jógee, def nañu ay lettres yoo xamante ni yónnee nañ ko candidat huit, neuf, sept candidats yi nga xam ni ñoo fas yéene dagaan pour mën a dem baatu askan, pour mën a dem nekk député teewal fa askan wi ci assemblée. Coalition yooyu bi nga xamante ni maanaam Jox nañ leen lettre d'invitation yooyu ñoom ñëpp ak accusé de réception ba ku nekk ñu wóor na ni yegsi na ci moom. Ñu jàpp date boo xam ni ci lañ leen di recevoir fii ci jumaa ji, war leen a déglu. Bi ñu leen dégloo nag, maanaam dañ ni mbir mi ni mu demee, dañoo teg ay critères, defar benn jury boo xamante ni jury bi imaam a ngi ci, ku bokk ci représenté Forum civil mi ngi ci. Ku ne xam ne ni Forum civil li muy yittewoo ci mbir transparence ak bonne gouvernance ak yu demee noonu, ñu tànn ko ndax loolu am na ci cër. Ñu tànn sociologue, ku ne xam ne sociologue mbirum société bi daf ko yitteel te loolu it dafay am cër. Waaye journaliste ñu tànn ko mu nekk ci biir jury bi. Donc ñeenti ñii ñoo nekkoon jury bi. Ñu defal leen nag ba ay critères yu ñuy noté. Critères yooyu bokk na ci critères yi ñuy xool ci candidat bi mooy sensibilité religieuse, maanaam ñoom ban yëg-yëg la am ci diine ak ban taxawaay la am ci diine. Waaye mbirum criminalisation bi ñuy waxit, nga xam ne askan wi moo bëgg bañ ak ngóor jigéen ak bépp agenda LGBT bi ni mu lëmbal réew mi, ñu bëgg fa ñuy voter loi yi, nga xam ni fa ñuy décider, ñu bëgg lu fa nar a jaarati lu jëm ci luy dëgëral loolu, ñu am fa ay ñoo xam ni dañuy taxaw ni lii du fi amee. Loolu nag moo tax ñu loolu mooy premier critère bi ñu leen di saytoo, di leen ko nattoo. Critère boobu nag mooy critère bi ñuy gën a insister ci candidat bi, ndax dafa am juge bu doon atte benn nit. Bi mu koy atte, waa ji ni juge bi: "Yow, lu tax nga may atte? Xanaa doo jullit?" Mu ne ko: "Jullit laa kay." Mu ne ko: "Lu tax nga may atte ci attey tubaab yi te bañ ma atte ci alxuraan?" Nee na juge bi ne ko: "Yow yaa dem tëral say tëral ni ma su may amatee problème, su ma ñëwee fi, bu ma atte ci alxuraan, atte ma ci lii. Kon man wàcc naa ndax yaa ma ko sant." Kon loolu li ñuy tegtal assemblée ni mu am solo ci réew. Ndekete juge ba la muy atte, assemblée lañ koy tërale, muy dal ci askan wi. Kon ku sàggane lii, yaa ngi sàggane sa bopp. Kon moo tax nag loolu mooy critère bi gën a am solo boo xamante ni joxoon nañ ko, maanaam li ñuy saytu candidat bi. Bi ci des, programme. Kenn ku ci nekk wax nañ ni programme ba nga xamante ni moo la fa yóbbu, ndax est-ce que da ngay dem représenter fa ab président, wala da nga fay représenter coalition, wala da nga fay représenter askan wi? Loolu it doon nañ ko seetlu bu baax ci candidat bi. Nee na bi ci des it, critère yi ñetteel bi mooy pertinence. Maanaam dañuy wax ni kii cadre d'écoute la, maanaam foo xam ne dañ lay déglu. Ki lay déglu nag du loo ko wax rek mu jël ko, mais day seet ci li nga ko wax li nga xam ni moo méngoog li mu doon xaar ci yowam déet. Donc loolu it bokk na ci lu ñuy noté maanaam candidat bi. Bokk na ci it yi ñeenteelu critère bi mooy connaissance du département, maanaam nit ki, est-ce que département bi nga xam ne moom la bëgg a, parce que département bu nekk da nga am ay jagle yoo xam ne bokkoo ko sa morom. Yow mi jóge ci département bi, est-ce que jagle département boobu nga jóge xam nga ko ba boo demee assemblée man cee bàyyi xel pour que réew mi yëpp mën faa am ku leen fa teewal? Kon yooyu mooy critère yi ñu doon noté candidat bu nekk. Bu ko defee, benn bu nekk sur 20 lañ ko doon noté. Candidat yi, kenn ku ci nekk dina lay jox note. Note boobu la ñuy jël, moyenne bi mooy doon sa note moyenne générale. Ci résultat yi bu génnee, kenn ku nekk di ngeen xam la mu ca am. Question yi aussi, dañu teg benn questionnaire pour toujours rek mbir mi leer, ndax mbir mi dañ ko teg ci tegu ñun faruñu fenn. Sénégal nag fu naqaree waxe la, ndax loo wax ku mu arrangé ñu ni kooku la faral, ku mu arrangé wul mu ni man la contre. Loolu nag ñun ku mu neex mën nga interpréter suñu jëf nu la neexee, mais ñun Yàlla la ñuy liggéeyal. Li ñuy liggéey teg nañ ko ci yoon, suñu xel dal na. Li ñu doon naqari kay mooy mu wóor ni lii dañ cee dugal ak parparloo, suñu tëddee ak suñu ngeganaay yëg ni tooñ nañ suñu borom, loolu mooy ñuy naqari. Mais nit xool ko gis ci lu ko naqari, loolu dérangé wuñu, ndax nit loo def lu ne dina am ku mu neex, am ku mu naqari. Mais fii mi ngi neex Yàlla rek, ñun li ñu bëggoon am nañ ko, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Loolu daal ñu ngi ciy bàyyi xel. Bu ko defee, question yi nga xam ni moom lañ doon posé mooy Dinañ ko poser question boo xam day jël ci appréciation de la dernière législation, maanaam candidat bi dinañ ko laaj ci législation bi nekkoon fi di 13e législation, maanaam penc mi fi nekkoon te muy législature bi fi nekkoon te muy fukkeel ba ak ñett war a jeexal, beneen ñëw. Waa ki bëgg a dem moom dafa mel ni am na lu ko fa naqari lu muy faji. Kooku nag dañ xam lan moo ko fa naqari ba bu demee faji ko. Loolu it dinañ ko ci laaj question bu jëm ci loolu. Dinañ ko laaj aussi maanaam moom est-ce que xam na rôle député, ndax bëgg a dem assemblée te xamoo rôle député, kooku da nga fa nar a yàqi ne fa di tàccu rek. Loolu it dañ ko laaj ay question bu jëm ci loolu. Dinañ ko laaj aussi ci maanaam doxalinu réew, doxalin wu set, doxalin wu sell. Loolu it yan xalaat la ci am, dinañ ko ko laaj. Dinañ ko laaj aussi ci maanaam parité ak parrainage, ndax parité ak parrainage dafa ñii nee nañ solution la, ñii nee nañ problème la. Moom nag ban xalaat la ci am? Est-ce que ñi ni solution la ci la bokk, lu tax mu nekk solution, wala ñi ni problème la, lu tax mu nekk problème? Loolu it dina am na question boo xam dina jëm ci wàll googu. Dina am question boo xam ni day jëm ci maanaam député bi moom ban yëg-yëg la am digganteem ak ñi nga xam ni ñooy maanaam l'élite religieuse, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor diine ji, moom ban rapport la am ak ñoom. Ndax kuy dem assemblée war faa teewal askan woo xam ñi ci ëpp dañoo gëm, kon war ngaa am relation ak way gëm-gëm yi ba boo demee di sàmmanteeg pas-pas doomu aadama yi. Kon loolu it dinañ ko poser question boo xam ne day jëm ci loolu. Waaye dinañ ko laaj question boo xam ni day jëm ci agenda LGBT, maanaam ngóor jigéen gi nga xam ni léegi programme la bu ñu teg bu ko imposer àdduna bi yëpp. Léegi moom ban taxawaay fa nga xamante ni fa la ñuy nase mbir yi ba buñ ko fa dee tere fa lañ koy tere, buñ ko fa dee daganal fañ, moom ban xalaat la ci am? Loolu it dinañ ko ko laaj. Waaye dinañ ko laaj ci li nga xam ni mooy sunu en koom gi nga am ci réew mi. Ku ne xam ne Sénégal actuellement koom dafay feeñ, koom goo xam ne bu ñu ko jaaralee yoon ñun ñëpp dañ ci gis suñu bopp. Moom lan la xalaat ci koom googu nga xam ne mi ngi commencé feeñ ci réew mi te ñun ñëpp ñu bokk ko, lan moo ci xalaatam? Kon dinañ ko laaj it maanaam question boo xam ni day jëm ci maanaam nguur dafa am nu ñu ko war a saytoo, ndax nguur pour mu jaar ci yoon day pour mu bañ a doon ci benn loxo nit, il faut que pour mu bañ a doon dictature, dañu gis ni nguur dañ ko war a séddoo, pencoo ko. Waaw, moo loo tax nag nguur am ñetti doole yoo xam ni ñoo war a séq nguur, kenn ku ci nekk war a am sa liberté. Ñu laaj ko moom lan la xam ci mbir moomu ak lan moo ci xalaatam ak taxawaayam. Dinañ ko laaj it question boo xamee si day jëm ci département bi nga xamante ni moom la nekk, superficie ba ak population ba, densité ba fa nekk ak maanaam ressources ya fa nekk yenn yi ak communes ya fa nekk. Yooyu dinañ ko ci laaj ndax am na maîtrise ci département bi nga xam ni moom la nekk. Waaye dernière question bi dinañ ko laaj aussi ci maanaam loi yi muy voté, bu ko wotee ba pare ndax dina saytu état bi ndax application bi jaar na yoonam jaarul yoon. Donc yooyu moo question yi nga xam ni sasoon nañu jury bi pour ñu jox ko ki nga xam ni mooy candidat bi. Bu ko defee as li mu répondre nag ci la ñu koy évaluer. Résultat bi nag bi nga xamante ni bii def nañu saytu boobu, liggéey boobu bi ñu ko liggéeyee, résultat bii la indi.
D'abord, ñan ñoo wuy si?
Waaw, ñi wuy si nag, comme waxoon naa leen ni sept coalition moo fi nekk, ndax dafa am coalition boo xam ni maanaam septième bi ak huitième bi dañoo booloo ànd di wuutandoo, maanaam ñooñu ñu jàppe leen comme benn coalition. Kon léegi huit la mais sept la, ndax ñaari ñaari dañu booloo. Kon coalition yooyu, ñeent yi wuy si nañu, ñeent yi wuy si nañu, ku mel ni Aar Sénégal, ku mel ni Yewwi ak Wallu, ñoom nga xam benn coalition lañu, booy boole ñaari coalition yu nekk benn lañu. Bunt bi wuy si nañu, Benno Bokk Yaakaar wuy si nañu. Donc yii ñooy coalition yi nga xam ne ñëw nañu. Am na it benn juróomeel sax bu ñëwoon, mais xam naa ni ñàkk a mën a toog xaar moo tax moom dafa mujj daal di dem. Kon ñeent la ñu recevoir, Ñett yi jotuñoo ñëw. Léegi nag ñeent ñi ñëw, ñooñu ci la ñuy def suñuy évaluation. Ñi ci des nag, li Alxuraan, li yonent bi wax: da maa yuribuka ila maa yuribuka. Jullit moom Alxuraan ak xadis ci lay dund. Ila maa laa yuribuka. Da maa yuribuka, yonent bi daf ni lépp lu la lu lënt ba ko fa. Kon ñi ñëwul xamuñu ci ñoom dara, dañ leen fay teg ne la. Ñi nga xam ne ñëw nañu, ñoom suñuy natt ci ñooñu la ñuy natt. Ñooñu nag mooy ki nga xam ni moo génn ci question yi ak 17,56 % mooy Wallu ak Yewwi. Ñooñ ñooy ñi nga xam ni jury bi bi mu leen notalee génn nañu ak 17,56 %. Aar Sénégal moom ñëw ci deuxième position ak 15,45 % sur 20, 15,43 % sur 20, sur 20. Maanaam Ousseynou Isaac bi nga xam moo ñëwal bunt bi, jury bi jox na ko notu 14,43 sur 20. Augustin Tine, le ministre, moom it mu ñëwal fii coalition Benno Bokk Yaakaar, génn ci ak 13,60 sur 20. Donc kon ñooñu mooy notes yi nga xamante ni moom la jury bi noteel ñi nga xam ni ñooy candidats yi ñëwoon. Notes yi nag, ñun du ñu kenn demal woteel diw wala bul woteel diw, waaye li ñu doon liggéey mooy xamal askan wi nooy tànne. Léegi nag ku wóolu sunu jury, maanaam yëf yaa ngi nii nag. Léegi nag responsabilité yow la nekk. Xoolal bu la wóoloo nga xool ñi ñu selon note yi ñu joxe, yow nga xool ci nga ci tànn. Ndax mais ñun wax nañ la daal li gën ak li ci topp ak li ci topp. Bu ko defee kon loolu ñun suñu jaan wàcc na, ndax loolu mooy suñu rôle di orienter askan wi, di leen teg ci yoon. Wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku bëgg defal, ku bëggul nag ya am nga liberté def li nga xam ni moo la neex. Waaye ku ne xam ni nag lépp loo ci def ëllëg da ngay rendre compte sa borom. Wala nas'al alladina wala nas'al fala nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna al mursalin. Yàlla nee na na ngeen xam ni yow miy voté ak ki ñuy voteel yépp ëllëg dinaa leen taaj. Yow miy voté, ma ni la lu taxoon nga voteel diw? Est-ce que sa day sa da ngeen a bokk famille wala da nga wala xaalis la jox wala? Waaye Yàlla ne dinaa ko lijjanti. Yow mi ñu voteeloon, li taxoon ñu voteel la, est-ce que def nga ko? Est-ce que amoon nga yéene def ko? Yàlla neen dinaa ko wala naqussannahum bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Yàlla nee na kenn ku ci nekk nag booy wax du loo ma wax rek laay gëm de. Nee na parce que la ci sa xol xamoon naa ko ba pare, la nga def it maa la ko gën a xam. Kon bu boobaa kéej koo xam ni maanaam defee nga ko defin woo xam ni bokkut ak la Yàlla doon xaar ëllëg di nga ko séq ak borom bi. Kon ñuy encouragé askan wi nañu génn voté ji, ndax ñàkk voté fala taktumu ash-shahadata. Yàlla nee na bu leen nëbb seede, te ñàkk a wote nëbb seede la, te Yàlla daf ko santaane bu leen nëbb seede. Kon askan wi nañu génn wote. Bu ñu génnee wote nag, ñu ngi ñaan ñett ñi ko séq muy askan wi wote, nañu yónni seen pas-pas te bañ a yónni seen bakkan. Waaw, yónni sa pas-pas mooy na nga tànn ki la wóori sa diggante ak sa borom, kii bu ñëwee sàmmal sa pas-pas, sàmmal sa am-am. Kooku wax dëgg Yàlla, kooku kuy tànn te bañ a am daanu ya ëllëg, kooku ngay tànn. Kooku la ñuy conseillé ñii tànn ñu bàyyi ci xel, xam ne boo nekkee ci isoloir bi yaag borom bee fa nekk, te Yàlla xam ne li ngay def te dina ci fay mbaa mu dumali ci. Ki nga xam ni it ñooy administration bi organisé, ñu ngi leen di ñaan ñoom it ñu tëddee njaaxaanaay ndey ji seex, lépp li leen war ñu jaareel ko fa mu war a jaare. Waaw, loolu it ñu ngi leen di ñaan ñoom it, ndax loolu indi jàmm. Jàmm li koy indi mooy ku ne la nga war nga def ko, loolu indi jàmm. Kenn ku nekk nga xam la nga moom yem ci, xam la la war nga ne ci, loolu mooy indi jàmm. Kon ñuy laaj, ñu ñaan administration bi ñu tuddee doon ndey ji seex jaaxaanaay, yemale ñëpp, indil nit ñi loo xam ni doxalin woo xam ni day jaar yoon ba ku nekk gis ci sa bopp. Loolu lañ lay ñaan administration bi ñu taxaw taxawaay boobu. Waaye di ñaan it ñi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi, kenn ku ci nekk maanaam yonent bi dañ ni utlubul xawaaija bi izzati al anfus fa inna al umura tajri bil maqadir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ci Thiès, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, Di jaarale nuyoo boobu ci loxo imaam Mouhamad Mbay mi nga xam ne moo toogal ligue bi fii ci Thiès, ñëw di leen ziyaara, jóge Dakar, wuutu fi bureau national, ndax teraanga ju réy ji ngeen joxoon bureau national, su doon sañoo sagoom mu won leen ne rëy na ci moom, te kon ñun ñëpp doon ñëw. Waaye jamono ji moo xat-xat goo xam ne ak itam diggante bi ngeen ñu ko waxee ak fi ñu ko war a jëfee itam xaw a gàtt, ba tax na dañoo mujj rek dogu ci ne man ak imam Ismaïla Ndiaye nga xam ne mooy secrétaire de l'administration ak communication ci ligue bi, ñu ñëw teewal fii comité bureau national. Di leen sant bu baax a baax, di sant Yàlla ci tawfiq bi mu leen defal, di sant section bu Thiès, wax dëgg Yàlla, ci ay taxawaay yu muy taxaw lu ama am solo ci réew mi, ba pare di ko defee ci suñ tur, muy sagal ñu lool, ndax liggéey bi liggéey bu sérieux la. Yéen a ngi ko tàmbale woon ci local yi, Yàlla defal leen ci tawfiq, ngeen ñëw baamu ko ci législative yi, mu ëpp solo aussi, wax dëgg Yàlla. Te itam doonul loo xam ne dañ leen ko sas, ndax ligue bi ni muy doxee mooy gox bu ne dañuy bàyyi ña fa nekk ñu seet taxawaay ya gën a dëppook seen gox, ñu taxaw ko. Waaye nag ñu taxaw ko taxawaay bu rafet, gannaaw bu ñu ci waxtaanee ak ñun. Initiative bi ngeen jël, yéen dong koy jël suñu section yi daanaka, wax dëgg Yàlla, ndax sasuñ ko kenn, te xëy na yeneen section yi la mu laaj ci coono wala jumtukaay xëy na mateegul ci ñoom. Kon yéen su ngeen jëlee initiative bi di ko def te di ko defee nii mu rafete nii, wax dëgg Yàlla, danañ leen ci wax jërëjëf, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen. Yàlla na leen Yàlla nangul. Fierté ngeen pour Thiès, mais fierté ngeen pour l'islam aussi, mais fierté ngeen pour Sénégalais yëpp. Di gërëm coalition yi wuyu si, ndax ñoom itam ñoo leen yombalal liggéey bi. Te loolu seen wuy si bi am na risque, am na risque yu bëri. Risque bu njëkk bi mooy yéen ñi leen woo, yéenay ñan? Est-ce que du ngeen ñuy farfarloo? Est-ce que ñu sérieux ngeen? Est-ce que da ngeen def li ngeen wax ngir Yàlla, wala du ngeen ko def, da ngeen a bëgg a wuntu buntu porox ndollu bu ngeen jaar pour defal propagande fi ngeen far? Loolu wóoru leen biñ fi ñëw. Rafet njort dong nga tax ñu ñëw fi. Kon ñooñu itam ñu mérito jërëjëf lañ. Kon loolu risque la woon. Ñaareelu risque bi mooy ñëw fi ba pare te note yi nga waroon a am amuloo ko. Loolu itam man mënoon na leen ci bañ a fekk. Kon ñoom itam ay ñu jaris jox jërëjëfal lañ, ñu jara ñaanal Yàlla mu jàppale leen, parce que nit ñu sérieux lañ. Ndax buñ sérieux woon duñ courir risque boobu yépp ak temps bi ni mu xate ak ni ñu soxla woon seen bopp ci campagne bi, ñu jël seen temps ñëw fi. Kon ñoom itam vraiment ñoom ñëpp am mérite. Ñoom ñëpp ñoo am mérite. Kon loolu mënuñ ko woon a ñàkk wax, di ñaanal Yàlla Sénégalais yëpp ñu bañ a juum ci tànn bi. Ñun amuñu droit di joxe consigne de vote. Duñ ko joxe ndax ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy duñu autorité buy joxe ay consigne, yoruñu ay taalibe. Bon, ñu yor taalibe sax xëy na amuñu droit def ko. C'est-à-dire vote engagement individuel la. Moo tax ñu wut urne. Loolu tax ñu wut urne, nga xam ne soo duggee ci urne bi, sa diggante ak sa borom dong mooy sa contrôle. Léegi loolu duñ ko xañ kenn, duñu duggante àq boobu constitution bi jox citoyen bi, Yàlla nangu ko, duñ ko xañ. Kon duñu wax kenn woteelal diw, duñ ko wax, du amuñ, parce que du suñu rôle. Ñaareel bi mooy ñun critères yi ñu joxe pour xam ku baax, est-ce que critères yooyu rek a doy pour xam ku baax? Wóoruñu loolu, c'est pas wóoru. Xëy na am na yeneen critères yoo xam ne waroon na cee bokk pour xam ki baax. Critères yooyu nga xam ne ñun xamuñ ko, boolewuñ ko ci, est-ce que suñu bos yi mooy priorité ci wóorut? Donc am na benn pourcentage su doute boo.
Am ci li ñu résultat yi. Donc du ñu sukkandiku ci départ ci pourcentage boobu di wër di am prétendre darajay naan diw demal wote fii wala doon. Donc du ñu wax kenn demal wote fenn, mais nag sañ nañoo wax ne comme dañ leen a waroon a jàppale ci xam ku baax, parce que loolu mooy suñu rôle, mooy jàppale leen ci xam ku baax, parce que charia dafa ne xamal ki baax, parce que moom nga war a tànn, parce que boo tànnee ku ko yées da nga ko layoo. Wax nañ ko fii, vote shahada la, seere la, vote seere la. Seere nag alxuraan dafay aaye ku ko nëbb. Wala taktumu shahada la wax, bu leen nëbbu seen seede. Seede mooy lan? Mooy nga koñ bi, département bi soxla ñu ko représenté Assemblée nationale comme ay député, ay doomu département ñu bëri yëkkati seen loxo ne ñoom bëgg nañoo nekk kooku. Yow nga xam ci ñooñu ki ko gën a man ba pare nga bañ ko wax. Loolu mooy nëbbu seede. Loolu ku ko def aasimun qalbu la Alxuraan wax. Kon il faut nga wax dëgg, il faut nga wax dëgg ci ñi wax ne dañoo bëgg a wuutu département bi ci assemblée. Nga xam ki ko gën a man, da nga ko war a wax. Xam ki ko gën a man nag dafa laaj effort. Ci boor boobu lañ bëggoon a jàppalante ak yéen, jàppalante ci pour ngeen xam ki ko gën a man. Loolu rek la, foofu rek la. Su ngeen ko xamee nag, ngeen tànnal seen bopp. Loolu mooy donc bu ngeen ko defee nag, bàyyi fi ki gën a man, dem tànn ki ñu gën a man, bu yomal xiyaamee nga layoo ko, parce que sa tuktabu shahadatum la Alxuraan wax, wa yusalu. Sa tuktabu shahadatum mooy sa vote bi dañ koy enregistré. Booy wote, malaaka yi, yow rek fa nekk ci urne bi, mais nekkuloo fa yow dong. Waaw, nëbb nga ñëpp ba mu des ñaari malaaka yi Yàlla yebal. Waxuma moom Yàlla moom dama koy jël, mais ñaari malaaka yi Yàlla yebal ne leen topp leen ko, lu mu def bind leen ko, bind nañ vote bi. Moo tax ñuy wax naan politique fii la yem, dañ juum. Jullit daraam yemul fii, jullit daraam yemul fii, jullit léppam day dem àlaxira, y compris wot. Te day dem àlaxira ci jullit bi, dara gënu cee garaaw wote, parce que yonti moo ne bu ñu demee ba jamono ñëw, nit ñi woyofal wot, wala ay intérêt, wala bëgg àdduna, wala ñàkk solo poussé leen ci ñuy tànn ki ñu gën, te heure bi nga koy tànn nga xam ki ko gën, waaj leen, àdduna ngi waaj a tukki. Yonti moo wax loolu, waaj leen, àdduna ngi waaj a tukki. Bu tukkiwul fépp itam dana tukki foofu moom, dana tukki foofu, parce que réew moo xam ne ay yambar a ko jiite, réew moom ku fa dund ci àdduna ñu tukki nga nekk. Te liy jur tànn ay yambar mooy bàyyi ñi xam, tànn ñi xamul. Kon c'est une grande responsabilité boo xam ne c'est tuktab te itam wa yusaloon mooy duñ ko bind rek denc ko, bu dañ koy indi yowmal xam laaj la ba Thiès, yow foo dëkk? Nga ne man Thiès, département Thiès. Waaw, mu kàllaf inscrit loon nga ne waaw, parce que boo inscrit itam da nga wax lu tax inscrit loo, parce que ñàkk a wote wóorut, amul ke jullit amul droit ñàkk a wote. Loolu itam xam naa day wax extrémité la, mais c'est une réalité, parce que shahada la, wot shahada la. Foo dëkk Thiès, amoon nga inscrit? Nga ne waaw. Wote nga? Nga ne waaw. Ko woteel? Nga ne diw. Lu tax nga woteel ko? Foog mu leer, foog mu leer. Foofu naan sama cousin la ak dañoo dëkkoon ak dafa joxoon 10 000 ak dafa yomb ndaw rabbin koñ beeg dafa ñoo bokk daayira wala ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk loolu. Bu boobaa nga xool ba xam ndax loolu dana ci génne. Waaw, donc loolu daal moo doon taxawaay bi. Ñu gërëmaat encore section Thiès bi, di leen jërëfal, di ñaan Yàlla mu nangu leen.
Jàpp ci liggéey.
Waaw, na ñëpp ñi ci jàpp ñëpp, surtout nag ñi leen jàppale ci waa Forum Civil ak ñeneen ñëpp, parce que loolu mooy liggéey bi. Waaw, li imam day coordonné, mu imam mënut a wuutu communauté bi fépp, mënu ko, waaye moom mën naa dajale ñi communauté bi soxla, ñu defal communauté bi li mu soxla. Loolu rek lay rôle imam. Moo tax heureusement bi ngeen xamee loolu, nga xam ne tànnu leen ay imam kese kese, parce que imam yi du lépp lañ mën. Waaw, am na luñ mën loo xam ne kenn mënu leen cee wuutu, waaye du fépp lañ mën a féete nit ñi. Kon nag bu leen seen xikma mayee ngeen tànn ñeneen ñu leen jàppale ci xam candidat bi ndax mat na candidat bi, loolu tawfiq la bu leen Yàlla defal. Am ngeen ci réussite incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan élection yi ñu dëgmal nii, Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Yàlla na Yàlla baaxee Sénégal yi bii yoon ba ñu tànn ki gën. Waaw, ndax ci la solution yi amee te ñu nangoo wote ji. Salaamaaleykum.